Respecter entraînement, sa coach lu mu la wax nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko.
Le but de bien faire, ah, il faut le souligner aussi, parce que tey c'est pas évident nga dem si koñ fekk fa lii, parce que xale yi tey maanaam buñ jàngiwul mën nañ defi.
Su ma tëddee damay nelaw ndax sama doom, éducation bi nekk ci moom, Ama Ndaw ko def ci moom ak doomu ñeneen ak ñeneen fii Jaxaay.
Allez, allez, ñu bougé carrément, voilà, na bal bi daw rek, na ballon bi daw, voilà, tegal rek, jeex na. Catégorie bi catégorie cadet la am minime, ñoom laa boole nii quoi. Waaw, ñoom laa boole ñu def benn séance, benn demi terrain pour ñu mën a am benn jeu côté technique ak côté déplacement pour ñu mën a développer cadet am minime, mooy U17 ak U15, parce que xaw nañ neexoo quoi. Dama leen tegal benn séance boo xam ne benn demi terrain pour ñu mën a tàmm benn jeu boo xam ne tey jii day laaj benn déplacement quoi, ndax football bi léegi c'est parce que loolu la, dafa laaj yenn mouvement yi.
Waaw, salaamaaleykum, man maa ngi tudd Ousmane Diallo, nekk chargé de communication ci EFAN, c'est-à-dire école football Ama Ndaw. Donc muy doxal benn liggéey bi nga xamante ni dafa am solo ci biir commune u Jaxaay. Donc parce que dajale ay xale yombul, ñëpp xam nañ loolu noonu, encadrer ay xale c'est pas facile, mais daf ci ànd ak gëm-gëm, am ànd ak ci fulla ak fayda. Ba tey jii nii waajur yi si seen jëm bopp ñoo koy ñëw di ko proposer, di leen indi, di indi seen ay doom, parce que xam na ni carrément ci ginnaaw liggéey bu rafet moo fa nekk. Donc booy yi tamit nekk ay booy yi nga xamante ni dañoo am respect, dañoo am éducation, mais également dañoo yaru, c'est-à-dire du ñu diiranteeg mbagg ak kenn, te bëgg nañu li nga xamante ni moom mooy sport bu ñuy def di football. Donc booy yi bëgg nañ ko trop trop trop, te Olof Ndiaye day faral di naan ki bëgg moo neex a jàppale, te loolu moo feeñ ci booy yi. Donc moo tax Ama Ndaw Yàlla may ko xel bu sell ba mu jël décision ne day mettre en place lu mel nii. Donc mu ànd seeg ñëpp, ànd seeg ñu bëri, parce que kenn du ko xeebal, kenn du ko bañal dara, kenn du ko tëjal buntam, parce que dafa ànd ak yar, ànd ak fulla, ànd ak fayda.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Demba, capitaine EFAN. Waaw, école football bi daal maa ngay sant di ko gërëm. Ama Ndaw sama mag la, sama nijaay la, sama lépp la. Ama Ndaw amul lu ma defalu. Sama yaay bu may nekk xale ba léegi nii danaa ma jàppal Ama Ndaw. Kon Ama Ndaw amul leen lu may def lu jàpp ko. 2017 bi amul lu ñu ko leen lu dundee, parce que xam nga mooy lan, parce que 2017 bi Ama Ndaw ba ñuy door a commencé, Ama Ndaw benn bal la amoon, amul leen loolu lu benn bal, parce que ba ñuy door a commencé ñëpp doon nañ ko bañ naan Ama Ndaw mi carrément du dem, du def dara, parce que heure bi xoolal mi ngi nii dem na 2017 ba 2020, 2017 ba 2020. Kon Ama Ndaw bu évolué wul, xamuñu nu ñuy def.
Donc ñun suñu objectif d'abord bi njëkk mooy permettre aux jeunes, c'est-à-dire xale yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci commune Jaxaay bi, mais également xale yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci alentour bi, mun a vivre seen passion.
Parce que aujourd'hui am nañ, mun nañ ko, am nañ potentiel bi, am nañu talent bi, donc expression bi moo des. Moo tax lu mel ni am EFAN am. Donc day permettre xale yi ñu exprimer wu, génnee seen talent, wane seen potentiel. Donc moo tax ñun suñu objectif lenn la: d'abord avant passion bi, mais d'abord éducation, c'est-à-dire jiital li nga xamante ni moom mooy éducation, xamal booy yi lan moo baax ak lan mooy li bon. Parce que aujourd'hui nit bu nekk, pour nga mën a persévérer dans la vie, foog nga mën a ràññee yooyu noonu, parce que dafa am solo ci doomu aadama. Waaw, suñu objectif majeur nag mooy dañoo bëgg a dem ba Yàlla dogal ñu dépasser cadre bii nii, c'est-à-dire am suñu propre stade comme ni ko yeneen club yu mag yi di amee, di former ay professionnels, ay professionnels di fi génn. En fait, di gënaat lancer appel à l'endroit de toute la population jaxaayoise, c'est-à-dire bàyyiwuñu kenn, képp ki nga xamante ni tey jii nii sa doom mu ngi fi, wala sa rakk mu ngi fi nii, wala sa ki nga sekkal rek, wala ki nga bokkal, wala ki nga yéene lu rafet rek mu ngi fi nii. Donc ñu ngi lay lancer appel nga ñëw teg ci lii nii loxo bu baax a baax a baax, parce que du yëfu Ama Ndaw, du yëfu Ousmane, du yëfu xale yi, mais yëfu Jaxaay la. Su doxee, Jaxaay la doxal. Donc maa ngi lancer appel bu baax a baax képp ki nga xamante ne sa loxo mun na ñëw dugg ci lii nii, nga yokk ñu ci côté xam-xam, on est preneur.
Ama Ndaw, ku ma laaj ci moom damay sawar a wax ci moom, ndax Ama Ndaw xale bu yaru la, xale bu baax la, xale bu am éducation, xale bu mën a bokk ak ay mag. Ama Ndaw respecté na bépp mag. Ama Ndaw dafa jël suñuy doom yor leen, def ñoom éducation bi nekk ci moom. Ama Ndaw, ñun bu fekkoon ñun yaay yi kese, suñuy doom dina nekk ci leneen, mais Ama Ndaw dafa récupérer xale yi, gérer leen, encadrer leen. Sama doom nanguwul woon jàng, da doon bëgg di foo taxawaalu, te Ama Ndaw ko dindi ak yeneeni xale. Kon école bii dama koy ñaanal Ama Ndaw, fu mu bëgg a egg ak xale yi, yal na ko fa Yàlla eggale. Ama Ndaw, fu mu bëgg a yóbbu xaleem yi, yal na ko fa Yàlla yóbbu, Yàlla jàppale ko.
Voilà, en mouvement. Voilà, bien joué. Na egg fële côté. Voilà, allez Abou, Abou ñu travailler mu gaaw. Ok, ensemble, allez. Bouge, bouge. Voilà, allez, passe. Voilà, teg. Ok, allez, allez, bouge, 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 bouge. Bien joué, boy. Voilà.
Cheikh Fall laa tudd, maa ngi dëkk Plan Jaxaay, unité 17. Donc petit coach quoi, coach bu ndaw comme on dit. Donc pour répondre sa question, bon, du jafe quoi, parce que ñun ci sport la ñu xamee, donc dafa bokk suñu deret te ci li ñuy dund aussi quoi. Ñu ñëw dëkk Jaxaay, bon, am suñu rakk bu baax, bu yaru, am initiative bu rafet, ñu koy wax Ama Ndaw. Donc mu ñëw fii dajale xale yi dans le but de bien faire, ah, il faut le souligner aussi, parce que tey c'est pas évident nga dem si koñ fekk fa lii, parce que xale yi tey maanaam buñ jàngiwul mën nañ defi leneen. Donc pour éviter ci loolu noonu yëpp mu am ñuy daw si tali bi wala ñuy dem si àll bi di xeex ak wala genre yooyu noonu, mu regroupe leen, di leen entraîner, di leen yaraale, xam nga, di leen jàngal football aussi quoi. Parce que quoi qu'on puisse dire, donc jàngal football dans un premier temps, c'est éduquer d'abord. Donc te ku nekk xam na ni éducation xale daf ko soxla. Kon donc ñun en tant que parent, en tant que frère, buñ ko gisee muy nekk ci loolu, dañ ko ci war a jàppale daal. Donc mu nekk initiative bu rafet, donc ñu koy rafetlu bu baax a baax te pare aussi pour jàppale ko sur tous les plans.
Ah, Moussa Diop.
Maa ngi tudd Malick Sow, ñu gën ma xamee si góor gi, bokk école de foot EFAN, école de foot Ama Ndaw Jaxaay unité 17. Unité 17 A. Man début école de football ba muy commencé ba léegi ñoo fi nekkoon. Ama Ndaw moom suñu mag la, suñu nijaay la. Mën nañoo wax sax EFAN mooy suñu deuxième famille, ndax buñ génnee suñu kër fii rek la ñuy ñëw, amuñu feneen fu dul EFAN. Di wax moom jàppale nañ, ndax kuy def si yow xam-xam mënoo kaa fay. 2017 ba léegi moom li mu yokk si ñun bëri na, ndax ñun dañ doon génn rek di taxawaalu. Léegi amatuñ temps sax, buñ génnee dañuy jàng, suñ paree wàcc ñëw entraîner, suñ paree ñibbi. Amatuñ temps bu ñuy yàq di dem di fooy di wëri.
Di leen jaajëfal aussi si ñëw bi ak déplacement bi ngeen def. Au passant aussi di leen remercier ak di leen féliciter si liggéey bu rafet bi ngeen di def si commune bi. Parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, yu bari ñu ngi ko fi dégg ak di ko fi gis, te loolu yëpp kenn fësalu ko ku dul yéen. Waaw, donc di leen jaajëfal bu baax a baax a baax si loolu noonu. Dëgg la, seen liggéey la, mais mënoon nga koo demee, mënoon ngeen koo defee beneen anam, mais vu que yéen a ngi koy def dans les règles de l'art te ñëpp di si gis seen bopp, donc loolu ñu ngi leen si jaajëfal bu baax. Donc di remercier aussi Ama Ndaw, donc di ko remercier bu baax si cër bi ma jox. Man maa ngi tudd Bassirou Ndiaye, dëkk unité 17A. Donc di jaajëfal Ama Ndaw, defe naa man ak moom 2007 ba léegi ñun ñaar ñi ngi ànd. Waaw, 2007 ba tey man ak moom ñi ngi ànd. Donc mu nekk ku nga xamante nii daf maa cëral ba ma man ma xam ko, ndax koo xamante nii lu muy dugg tàggu la, lu mu nekk wax la, kon kooku am na benn cër bu nga xamante nii am na ko si yow. Waaw, donc vraiment di ko encourager si école football bi, parce que au début bi muy commencé, je me rappelle, ñii dañ ko doon ree, ñii naan ko du dem, ñii naan ko nangam.
Li ma bëgg a doon mooy footballeur bu mag sax, comme Gana Gueye. Pour nekk Idrissa Gana Gueye, respecter entraînement, sa coach lu mu la wax nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko, ak say waajur tamit lu ñu la wax nga def ko, lu ñu la tere nga bàyyi ko.
Waaw, mais mu nekk xale, ànd si ak gëm-gëm, ànd si ak passion aussi tamit. Voilà, te loolu noonu je pense que loolu moom moo si am solo quoi, parce que nit ki dans toute chose su fekkee yaa ngi siy dugg rek, soo si amee gëm-gëm, am si pas-pas rek, jàpp naa ne suñu borom dala siy jàppale. Moom aussi tamit mu nekk si xale yi yëpp, ils étaient terribles, ku nekk ak sa façon, mais nit ku nekk ak ni nga koy rusee, te xale yi rus nañ ko de telle sorte que suñ dee def dara si koñ bi ba gis ko sax, donc ñu arrêté. Donc au delà lim leen di jàngal si côté football, mi ngi veiller aussi tamit à leur éducation si biir koñ bi. Donc loolu aussi tamit di ko si remercier, di ko si encourager, di woo képp ku nga xamante nii nag personne de bonne volonté nga te nga mën a jàppale nit ku nga xamante nii xëy na mi ngi si yoon ak jàppale ay xale. Donc je pense que Ama Ndaw est mieux placé pour ñu jàppale ko, parce que mi ngi dajale ay xale di leen éduquer, di def si ñoom dara lu nga xamante nii amaana ëllëg mën na leen a jariñ su côté yëpp. Donc vraiment c'est une chose à saluer, di ko ñaanal aussi tamit lii nga xamante nii si la si bëgg xale yi dem ba am si ñoo xam ne dañuy signer professionnel, te Yàlla mën na ko, te Yàlla na ko Yàlla def incha allah.
Waaw, maa ngi nekk coach EFAN tamit école football depuis 2017 ba tey ñoon si terrain bi nii, yàgg na trop. Fu ñu tàmbalee ak fu ñu egg tey, changement am na lu bëri. Tey gi travail kese wóor ak liggéey, parce que bu ñuy doog a commencé lu bëri dégg nañ ko, te lu bëri tamit booy dégg nañ ko. École football moo nekk Jaxaay 2 unité 17, fii ni la nekk Jaxaay 2 unité 17. Ku si bëgg a dugal sa doom Racine Maay, tey gi soo ñëwee numéro téléphone bi 70 653 16 29, soo si woowee rek après soo ñëwee dina la wax Racine Maay école football bi. Waaw, beneen mooy booy comme nu leen yoree fii, parce que ñoo leen di yore fii si comportement bu baax, ndax booy yi fi nekk moom vraiment fu ñu tàmbale ak niveau bi ñu yegg nii, parce que def naa si ñoom lu bëri, liggéey naa tamit si ñoom ñu bëri bari bëri. École football bi maanaam du caaxaan. Tey gi yow mi xale bi soo si nekku rek mënoo xam lan mooy njëriñu école football.
Waaye xale bi si nekk ba màgg si moom rek moo mën a xam njëriñ école football bi, ndax tey gi école football lu mu defalee bëri na, ndax booy bëggul woon jàng léegi ñooñu commencé jàng, booy daanu woon, booy nekkoon si mbedd bi di taxawaalu, c'est parce que ñooñu tey gi ñooñu si école football bi bu ñu am beneen éducation boo xam ne tey gi seen parents yi dañ leen di remercier, wala tamit seen parents yi xam ne kii nii carrément coach wala éducateur am bu ko yor am na lu mu def si moom. Moo gën booy bi tey gi di taxawaal moo melentaan si borom yu mu sàkk ñoo yem. Ça veut dire xale bi soo ko jëlul formé ko bu muy commencement muy éducation base, tant que nekkul si xale bi rek, après yow nu la bëgg a travailler si xale bi du mën a nekk, ndax xale dafa naqaree yor. Xam ne ko yor tey gi ay 75 personnes wala ay 80 xale du caaxaan, mu nekk benn loxo du caaxaan. Waaye xol bu yaatu ak mun a muñ ak maîtriser, parce que danay dégg lu ne xale yi dëgër nañ bopp, kii day réew, kii def nii, kii def nii. Waaye ça veut dire ñoom ñëpp dañ leen di dajale, yore leen si xel, si xel bu sell, ñu accueillir leen. Accueillir mooy lan? Mooy dama leen di xëcc ñoom ñëpp taf leen sama dënd, parce que xale bi nu mu munti mel rek, kii nii war naa ko mën a développer ak jikko bu mu munti yor, parce que loolu noonu la ñuy travailler si xale yi bu baax a baax a baax a baax. Suñu développement si xale yi lenn kese la, mooy sax parce que xale yi mën a réussir pour ëllëg ñu xam ne ñoom ñooy kan. Bokk si wala ñu bokk si mag ñi, mag ñoo xam ne tey gi dañoo nekk Sénégal, ñu ràññee leen trop, muy coach yi ñoo xam ne tey gi ràññee leen trop te ñu nekk tey gi fii nii si Sénégal, parce que xale yi nii tey gi war nañu mën a am xam-xam boo xam ne tey gi war nañu mën a téyewaat Jaxaay, ndax man ëllëg damay dem. Tey gi suñu mag yi ñoo fi nekkoon ak suñu papa yi, waaye tey gi ñoom ñooy ñëw suñu leen formé tey gi ak nu mu munti demee, ñoom ëllëg nañ xam ne tey gi man lii moo ma war. Affaire yi moom nu ngay réglé mooy organiser booy yi, suñu leen organiser bi ñu baax ba dajale leen bi ñu baax, tey gi après man lu ma bëgg dinaa ko am. Cadre moyen moom c'est parce que am na ñu may jàppale quoi. Waaw, ku mel ne ay monsieur Birama Niang, parce que moo siy dugal loxoom bu baax a baax a baax. Mel ne sama benn yaay ku naan Fatou Cissé, moom tamit moo may jàppale bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñoo ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax. Am man tamit sama moyen, ndax tey gii man lépp lu ma def rek parce que sama moyen laa ko defee à parent booy, parce que suñu premier partenaire c'est parce que mooy parent booy, ñoom ñoo ciy jàpp bu baax. Tey gii dama leen di seeti, damay waxtaan ak ñoom, wala leen maanaam affaire bi lan la, association bi lan la, parce que dajale xale dafa metti, te ku sa doom nekk si yow, ku sa doom nekk si yow, c'est parce que war na ko war a mën a jàppale, tegtal xale bi, gunge xale bi ba xale bi nekk benn niveau boo xam ne tey jii nii après ëllëg dina xam lan mooy njëriñ bi ak si cadre moyen bu mu munti doon. Ak tey gi xale yu ma yor nii yëpp yemuñu moyen, waaye man dama xam nu ma leen di yorelee ba ñoom tey gi doo xam ku ñàkk ak ku am, ndax man tey gi noonu laay dundee ak ñoom, doo xam ku ñàkk ak ku am, parce que man la. Ndax tey gi man xale boo xam ne tey gi parent dafa am, bokkul koo xam ne tey gi amut, ndax ñëpp xam nañ Sénégal nu mu tëddee ak Jaxaay nu mu mel ak environnement bu fi nekk ak metti bu fi nekk. Waaye sama xalaat ak sama staff technique ñuy xam ni ñuy liggéeyee ak parent xale yi tamit ak comprendre bu may comprendre, ma waral à chaque fois tamit ma leen di dem di waxtaan ak ñoom wala leen xale bi, ndax parce que ñaari mbir la, dañ koy jàppale mu nekk au niveau pour ëllëg mu am si njëriñ, moom tamit mu xam lan moo ko war quoi. Non, man sama objectif ñaar la si xale yi, ñaar mooy xale bi réussir si lu muy def, wala école football bi ma jël ko réussir ko. Sama objectif ñëwul ñaar la: xale bi réussir total wala école football bi réussir total. Ndax xale bu ñuy former nekkul tey xale yëpp ñooy doon joueur caadul, ñii dinañ doon chef entreprise, ñii dinañ doon joueur, ñii dinañ doon journaliste, ñii dinañ doon leneen la leneen. Waaye l'essentiel xale bi dinañ ko former pour ëllëg moom dina xam tey gi man carrément si lu ma doo yar wala si lu ma doo tegtal nii nii tey gi développé naa si, muy si côté communication, si côté communication, si côté set, si côté éducation, si côté respect. C'est parce que développement bi tamit foofu la ba pare, ndax professionnel moom Yàlla moo ko yor, réussir tamit Yàlla moo ko yor, waaye ñun dañuy bay suñu waar rek si côté boobu noonu. Waaw, ñaari ambition yor noonu laa yor quoi. Si côté boobu yow maa lay jaajëfal vraiment, aw ma sa fay, ndax buñ ma boole ak yow, bu ma la woowee dana ma amul benn problème. Tey lii na def yombut, bëri na ñu bëri ñu ma ko démarré, waaye c'est parce que amuñu si woon benn réussite boo xam ne tey gi dinañ mën a développer kon nu ñu am wala lu ñuy def.
Waane yow mii man dama lay jaajëfal, di remercier tamit télé bu na nekk, di ñaan Yàlla tamit mu nekk tamit télé boo xam ne tey gi day gën a siiw si Sénégal. Maa lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Si côté boobu noonu maa ngi remercier sama xale yi, di remercier ñëpp, bàyyi ma kenn. Ku fi nekkoon depuis 2017 ba bàyyi, ba 2018 bàyyi, ba 2019 bàyyi, ba 2020, ñu fi nekkaat ba 2020 ñëpp maa leen di remercier, bàyyi ma kenn. Di remercier ñoo xam ne tey gi ñoo may jàppale. Képp koo xam ne tey gi mës na jël sa dërëm daf ko si, maa lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne tey gi am na yéene pour def ko si, maa lay jaajëfal yow tamit. Képp koo xam ne tey gi mës na see jàpp rek, muy Jaxaay waay bi yëpp, képp ku bokk Jaxaay rek maa lay remercier, bàyyiwuma kenn, ñëpp laay remercier. Coach yu fi nekk ñëpp, ay coach Bayar Fall, Omar Sy, président école de foot Kër Massar, di remercier Franc, di jaajëfal Père Thiama, di remercier képp koo xam ne tey éducateur la wala coach la ku nekk fii nii, maa lay jaajëfal. Maa ngi jaajëfal tamit volonté yi nekk si Jaxaay yëpp, homme politique yëpp maa ngi jaajëfal, bàyyiwuma kenn. Képp koo xam ne tey yaa ngi yeewoo Jaxaay rek ba Daaru Parcelles Niakhar, ñëpp maa leen di jaajëfal. Di sàkku ndimbal tamit bu baax a baax. Képp koo xam ne tey mën na ma jàppale, na ma ñëw jàppale te Yàlla tax, ndax yor ay xale daa métti, damay soxla ay ballon. Man ku may jàpp bu ma jox xaalis, ku may jàppale bu ma jox xaalis, na ma jëndal matériel indil ma ko, muy si bal, polo, dossard, règle, bal, lépp, bàyyi ma dara. Képp ku may jàpp na ma jàppale si wàllu matériel. Tey fi ñuy tàmbalee, benn bal laa tàmbalee, trésor, yàgg na depuis 2017. Moo tax gëm-gëm rek moo am solo, te damay gëm ba lu ma bëgg a développé ma développé ko. Mooy sama côté xam-xam di laajte, ndax ndaw laa, xaw ma waaye ñoo xam ne tey ñu mëpp xam-xam, damay dem laaj leen affaire bi lan la, ak lii pour lan la, ak lan mooy njëriñ bi, may mun a jàng si loolu, di defaale formation tamit pour mun a xam lan laa yore xale yi, ban éducation laa war a yore, ban comportement. Moo tax it maa ngi di sant tamit, di gërëm ñëpp, bàyyi ma kenn. Di gërëm tamit sama benn yaay Fatou Cissé, maa ngi koy jaajëfal moom vraiment gis na bal yi ne gis yëpp moom moo ko jënd, lu ma 30 bal lépp. Di jaajëfal sama benn copain Malick, moo ñu Europe, vraiment moom tamit moo ñu ciy jàpp bu baax a baax a baax. Di remercier ñëpp, remercier sama boy lu ko daree capitaine si suuf, Tubaab, Galaay, Burxaan, Demba, di sama quatre capitaine yooyu yëpp maa ngi di siyaar. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax.
Respecter entraînement, sa coach lu mu la wax nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko.
Le but de bien faire, ah, il faut le souligner aussi, parce que tey c'est pas évident nga dem si koñ fekk fa lii, parce que xale yi tey maanaam buñ jàngiwul mën nañ defi.
Su ma tëddee damay nelaw ndax sama doom, éducation bi nekk ci moom, Ama Ndaw ko def ci moom ak doomu ñeneen ak ñeneen fii Jaxaay.